Bismillah, bismillah, inna wal yàlla. Asalaamaaleykum ak lamb, seen doomu day organe borom yéene kaay la si xarala bi ñoo leen suñu lamb. Laataa loolu ñu leen ñaan yéen ñëpp ngeen abonné si site. Mardi 21 janvier 2020, gros titre nii la demee. Mbaye Thioune, ménageur Tapha Tine, nee na Reug Reug defu fu lu Tapha Tine di ko jël di bëre moom mukk ci àdduna, teguñu ko sax bët. Fabrice Alous, coach la ci boxe de. Papa Sow am na ay uppercut yu baax, ay crochet yu neex a neex. Balla Diouf, Boy Naar, Zallo, Rong Mbalax, ginnaaw bi ñu la dàqee ci écurie Fass, ñu ne gi bi leen matt matt na kii di Papa Sow. Ca Gambie, France, leket bu baar, combat ba taxaw na, Jamaïcain moo fa jaar. Gros titre noonu la demee. Troisième pas, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu mu koy defee saa su nekk. Moom Mamadou Lo, ñu ne ba mu ginnaaw ba mu demee France def fa as diir, ma nga ca Espagne, jël na vol ne fekk dem ca Espagne di waaja lii di combat. Ca terrain gaal gi, mbapat ba fa amoon, gis ñu fa benn ténor, mbër yu mag yu ponkal yi ñu doon xaar, gis ñu fa kenn kenn bu weesoo kii di Gora Sock ak assurance, gis ñu fa kenn. Waaye moom Saara bu Cambérène, ah, wan na boppam de, dem na ba final, moom Saara bu dóor dóora. Quatrième pas, ñu dem waa écurie Fass, ginnaaw bi ñu dàqee kii di Balla Diouf, dàq kii di Boy Naar, dàq kii di Zallo, dàq kii di Rock Mbalax, suñu lamb ne bukki ba mattoon ñooñu matt na kii di Papa Sow de, rëccul de, déedéet, matt na ko, ndax moom Papa Sow dàq nañ ko ca biti comme ni ñu dàqee ñooñu ma leen limal. Mbay Cuun di agent kii nga xamante ni moo di le géant di Bawol di Tapha Tine mooy wax de, mayul dara kii di Reug Reug. Nee na Reug Reug def fi dara, def fi tus loo xam ne war na mën a bëri ak kii di Tapha Tine. Nee na bëri ak ay moromam, Tapha Tine du moromam, ñun teguñu ko sax bët. Ñun ñuy teg bët du kenn ku dul Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, Lac de Guiers 2, Bombardier ñoo nekk suñu kanam. Waaye bu dee Reug Reug, bugguñu sax ñu wax ay waxam ndax def fi dara. Cinquième pas, ñu dem Fabrice Alous moo fa nekk. Ku dégg Fabrice Alous sa xel dem ci gauche droite boxe, gauche droite déplacement. Moom Fabrice Alous mooy wax lu yaatoo yàpp ci biir journal bi. Moom Fabrice Alous moo mais nee na Malick Niang mbër la boo xamante ne man daf maa neex te liggéey naa ak moom lu baree bare, daf maa neex de te ndaanaan la, yor na bindu mbër, yor na jàpp mbër, yor na taayu mbër, moom mi nga xam moo di Malick Niang. Waaye c'est dommage, toog na lu yàgg bëriwul te dafa bokk ci làmb. Serigne Ndiaye nag 2, man mi nga xam ne maa ko yor, Serigne Ndiaye 2, xel mee neex, xel mee ñëw, loo ko wan benn yoon da koy jàpp te bëgg na entraînement te gis naa ne mu ngi mbapat, kon ñàkkul compétition, mi ngi compétir ba pare, bëgg na li muy def te ndaanaan la. Moo tax man damay am plaisir kontaan pour liggéey ki nga xamante moo di Serigne Ndiaye. Siteu Papa Sow nag, boo leen bëggee dégg dëgg rek, Siteu moom avantage moom mooy moo gën a nekk xale te kat moo gën a compétir. Waaye bu dee Papa Sow rek, expérience am mën na see jouer de, waaw, mën na jouer expérience am ndax moo ëpp expérience ki nga xamante moo di Siteu di tarkindaa. Waaye Papa Sow kat am na ay crochet yoo xamante ne oxo kum ko timbax nga xam ne timbax na la ko, uppercut yi nag bu laal, maa la wax loolu, bu la uppercut nga xam ne ah, ponkal xeexkat ndaanaan uppercut na la. Waaye loolu su mën di dégg, combat bu neex la diggante mag ak xale. Moom Fabrice Alous moom moo wax loolu ci biir journal bi. Sixième pas, ñu dem borom àll bi, ndaanaan bu mag bi, moom ordinateur, maa la wax li, jël na àll bi de, fële sa ndàngaan la jël, maa la wax li, samedi ak dimanche la boole yëpp dëxëñ def ci poosam dem ñibbi. Dimanche terrain gaal gi, ñu ne amateur dañoo mer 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 ba fut ginnaaw Gora Sock dañ ko daanoon ci biir combat bi, adversaire am dafa daanu avant mu koy daan, arbitre jox ko li nga xamante ne moo di victoire ak ginnaaw bi mu defee recours, amateur yi mer fut fut dem ñibbi, genn wàll yëpp fekke wuñ final bi. Loolu la suñu lamb xamale ci biir li nga xam moo di journal bi. Septième page, ñu def pencum lamb Gambia, seen combat ba taxaw na, combat bi ngeen doon waxtaanee taxaw na, combat bi ngeen doon xaar taxaw na. Kan? Leket bu baara, champion bu mag a mag bi, oxo, ak kan? Moom France, ndaanaan bu mag a mag. Combat ba taxaw na, kan moo ko taxawal? Moom Jamaïcain, Jam Production moo fa jaar. Yéen waa pencum lamb Gambia, seen combat taxaw na. Garde Touré, ah, di rax kii li nga xam moo di Bazoka, moom Garde nee na combat laa bëgg Dakar, ginnaaw bi mu amee 5 combats, 4 victoires, benn défaite ca Mbour. Combat laa bëgg Dakar, ñëw wane sama bopp. Moom mii di rax mbër bii di Bazoka. Association Thiat bi mujjee juddu Dakar ci lamb, ah, ñu association des sages, ñu ne gisante na ak CNG démb pour waxtaan ak moom ci seen wàllu collaboration. Jalgati lamb comme ni ñu koy defee saa su nekk, jalgati lamb tey kan ak kan fa nekk? Guy gi la Baobab di Guédiawaye ak kan? Eumeu Sène, surtout Samba Xeer. Moom guy gi mooy wax ne mu ne ko Eumeu Sène yaa dàq bëre ci lamb ji, moo tax ma bëgg bëre ak yow, doo ma jël ñu bëre, jëla si raisin bi. Waay moom Eumeu Sène di ko tontu, mu ne ko guy gi baax na, merci waay, suñu amee promoteur rek ñu bëre man ak yow. Yéen kaay papa pëng, yéen kaay tey maa ngi koy may waa groupe WhatsApp xew-xewu lamb, lépp fa la doore, jël leen suma doomu yaay. Yéen kaay tey yéenay borom seen doomu day organe borom. Yéen kaay moo fi jaaroon, dem naa, wasalaam.